Li nga xam ne nii moom mooy message yi ma jot ak capture yi ma jot, ma réactionné façon réaction boo xam ne nii wër ma ko woon waxee sax, mais Yàlla def na ni waxuma dara loo xam ne nii daf may wàññi wala loo xam ne nii daf may doyadal. Loolu muy live bi ma def te waruma ko woon def, te maa ngi ko def sax ci mbedd mi ndax fa ma nekkoon la. Su ma mënoon sax damay woo ka nga xam ne nii moom laa dégg ne moom moo def live, dama ko noonu woo ci jamono jooju ndax am naa numéro am, mais dama ne woon bàyyil ba ma wàcc ba ma pare la may def, su ma demee ba toog sama kër ma yëkkat sama téléphone woo nit ki. Man nag dafa am nu may dundee. Kenn xamewuma ci kaa, looluy dëgg, kenn xamewuma ko te duma ko def. Amul benn doomu aadama bu ma mën a puus ma dugg cib kaa, jokkal ma jokkal la, duma ko defal kenn ci àdduna, pare naa ci. Lépp loo xam ne nii nit wax na la ko ak ku mu mënti doon, defal la ngay def mu jeex, waaye jokkal ma jokkal la duma ko defal bépp doomu aadama. Ruus naa toog fii ci live ñëpp di ma dégg may saaga ndey. Ruus naa toog fii ci live ñëpp di ma dégg may jokkalanteeg nit muy dem may ñëw, duma ko defal doomu aadama ak ku mu mënti doon. Na ñëpp wax, na ñëpp wax, waaye de kenn du indi preuve ci lenn loo xam ne nii war nga ma koo jiiñ di ma ko wax. Kenn lu ma mën a dimbali doomu aadama nag dinaa continuer di ko def, ndax ci wax, ci jëf, ci wax nit defal attention, waxal lii dinaa ko def, ndax loolu moo tax tey ma egsi fii ma egsi. Kenn du ma dégg ma toog ci live may wax nit yor naa lii wala yor naa laa, kenn mësu koo dégg. Man yor, man de xaalis bu bari laa yor, kenn mësu koo dégg. Du ma ko wax parce que du sama waxin. Def naa erreur boo xam ne nii dootuma ko defati ci abadan, mooy toog ci live temps yi nga xam ne nii moom laa commencé nekk fii, ibbi sama compte en direct, ñëpp di ko gis, ma wane ko. Loolu dootuma ko defati parce que loolu doy wàccee sa bopp la, doye dal bu mat sëkk. Ma envoyé ko nit en privé, mën na nekk sama nit wala sama xarit wala koo xam ne nii am naa fu ma ko teg wala wóolu naa ko ci ay wax. Def naa fi nit toog te ma tudd ko muy Adamo, def live ak man, may ma sëq 30 000 euros xaw ma 25, wan ko nii global ci TikTok, ñëpp di ma gis, ma am ci ay retour yu bon a bon. Sama rakk bi ma bokk ak ndey ak baay mu woo ma wax ma lu ko métti, ne ma amul kenn looy prouver nii ci nit ñi, te sama rakk la, maa ko mag foofu, muy do ci man muy doy dal bu métti bu ma def tamit. Man tamit yooyu yëpp dal ma nag, dootuma ko defat ci live, xalaatuma ko cib àdduna. Rus naa tamit am war a am gàcce toog man Mouhamed cib live, man Mouhamed di wane ne kii mooy sama soxna wala fii laay liggéeyee wala lii laay def, parce que rus naa am gàcce toog ci live ay nit ñu bari di ma seetaan, ñu bari xam ma, ma war a toog di wax lu loo xam ne nii tey su ma ci jàkkaarloog nit ñooñu xam ne ne li may wax ay fen la. Damay liggéey te liggéeyuma, damay am naa lii, damay def lii te defuma ko. Rus naa jàkkaarloog nit ñoo xam ne dañ may seetaan te ñu ay kilifa ñi xam ma, ma jàkkaarloog ñoom wax loo xam ne nii bu ëllëgee bu ma jàkkaarloog ñoom dañuy xam ne Mouhamed mi fenkat la. Rus naa ko. Ma tudd tur parce que man duma naaféq. Naaféq baat bu wax naa ko fi keroog, baat bu diis la, mais lu yomb la nit nag man koo nekk. Mooy Kaliphone Sall. Waxoon naa nag duma tudd nit, ATM nee na daf may may fleur. Merci beaucoup ATM. ATM, baal naa la àq. ATM, gis naa la nga xas ma, saaga ma. ATM, gis naa la yaa ngi may tey ñëw di ma may fleur. Dégg naa la, ah, nga wax ma lu métti, teg ko sama kaw, xas ma sax nga wax. Ñëw nga ne ma Mouhamed, waaye mooy pata bu, waaye wax nga lu wax ju ñaaw. Ah, woon envoyé naa nag message, ndax envoyé nga ma ay message yu bari. Wax dëgg Yàlla, xam naa nag dama laa tontuwul, peut-être loolu moo la xaw a métti. Nga wax ma, def sa vidéo, wax ma wax ju bon a bon, mais nag tontu naa la, nee naa la nag baal naa la àq, jéggal naa la. Nga ne ma nag Mouhamed, yaakaar naa ne damay foo rek, damay foo ba tooñ nit, ba saa ba wax nit loo xam ne nii jaru ko. Wax dëgg Yàlla amul solo, mais baal naa la, jégal naa la ab ATM, baal naa la àq, ndax man bugguma comme la ma la wax ci message bi. Nee naa na bu ñëpp doon lu ñu dégg wax ko, lu ñu dégg, ku dégg lu waay dégg rek wax la ko, bu boobaa àdduna tas. Man li may jot ci message kenn xamul lu mu toll. Kon su fekkoon ne dama doon dégg rek wax la, àdduna tukki. Baal naa la àq ATM, yow mi ma wax wax ju bon, tey nga ñëw may ma fleur, jéggal naa la ci xol bu sedd guy. Wallahi la azim, la ma la ko waxoon ci en privé ne la baal naa la àq, wallahi jéggal naa la, te sama xol nag laa ko tibbee. Barke Sëñ Babacar Sy, amee lu ma am, amul lenn lu ma la téyel ca la nga ma wax lépp. Bañ ma envoyé vidéo, dama laa tontu ne la ah, tooñ nga ma de, nga wax ma la nga may wax, ma jéggal la. Et loolu nag sama xol laa ko tibbee, amul benn problème, duma la ko ci toppee. Dama jàppale sama rakk bu ndaw nga, baal naa la àq. Ma ñëw ci Kaliphone Sall mi nga xam ne nii wax na nit, du ma wax ci moom démb lu baax, tey may wax ci moom lu bon. Man meluma noonu. Ku ma saaga, bu boobaa soo ma saagee ma def la ma war a def ci suuf. Non, c'est fini, ci suuf, waaye duma ko wax ci kaw. Lu ma waay wax teg ko sama der, xas ma, baal ko ko, jégal naa ko, wallahi alazim, te sama xol laa ko tibbee. Billahi, sama xol laa ko tibbee. Xam ngeen lu tax? Parce que man sama xol, wallahi, sama dund gi may dund dafa neex, moo tax du ma yëg dara sama yaram. Lu ma waay wax rek dama ko koy jéggal. Dama jàpp ne dafa juum. Nit ñoo xam ne nii koo ci laaj lu la diw def du la ko wax. Nit ñoo xam ne koo laaj diw lum la def du la ko wax. Te man am naa jikko joo xam ne nii lépp lu ma wax doomu aadama, su ma juumee du ma am kersa woo la ne la baal ma àq, demaa la tooñ, parce que damaa ragal tooñ nit.
Bàjjenam bi ko yóbbu nee na bu kenn yeelu yaayam.
Bu leen xoolal, xaaral ma wax leen ñaari mbir. Man am na yoo xam ne duma ci dugg, bokkuma ci te duma ko mës a def. Ma jël sama téléphone woo nit ki ne ko diw na nga def, mbay yaan ci jàmm, lan moo waral lii, ndax dama laa wax lu la métti wala dara lu xew. La may won nit ki dinaa ko ko won en personne. Peut-être sama xarit la, peut-être mu bëgg ma xam, ma won ko sama xarit, amul problème. Man awma problème mu doomu ak doomu aadama yi. La may wax nag dinaa continuer di ko wax, ndax samay waxtaan la te samay te lu ma gëm la. Mais tamit may wax lenn loo xam ne nii yéen ñëpp laa koy wax. Fii àdduna la, ku bañ ñu wax ci yow bul nekk fii ci TikTok bi. Képp ku bañ ñu wax ci yow bul nekk fii ci TikTok bi, jamais de la vie. Ndax boo fi nekkee par force dinañ la tudd, dinañ tudd sa yaay, dinañ tudd sa papa, dinañ tudd sa mag, dinañ tudd sa rak, dañ dugg, dañ la fenal, dañ la waxal loo amut, duñ la lépp dañ ci dugg. Yow yaa opté loolu, maa ko opté.
Def ko. Lépp man loo xam ne nii nag, man maay am décidé wax ne li may def nan laa koy defee. Est-ce que damay toog ci live ñëpp di ma dégg may saagante, wala damay toog ci live ñëpp di ma dégg may wax jokkal ma jokkal, wala damay toog ci live bi la ma war a wax ma wax ko, fay sama live, la may def ci suuf ma def la may def ci suuf? Loolu ci man la. Waaye man chaque jour damay sóoraale suba, ndax suba su ma waxee ak nit ki dem ci génn taranteeg samay nawle te du ma mën a toog ak ñoom, bokkuma ci loolu, du ma ko def. Damay xalaat su ma toogee ak samay nawle ëllëg, ñi xam ne ni gis nañ ma te xaw ma ki may seetaan, bu ëllëgee su may wax ñëpp xam ne ni ah, Mouhamed mii da vraiment, mais ma wax loo xam ne nii ku ma gis du ma jox cër, du ma jox respect, xalaatuma. Képp kuy xaar ma wax Kaliphone lu métti, ndax nga sa bopp. Du ma ko def parce que xamaluma ko ko, te su ma ko xamaloon lu bon du ma ko wax. Ku may xaar may wax Rox lu métti, ndax nga sa bopp. Du ma ci dugg ndax du ma ko def, ndax xamaluma ko wala lu ñaaw. Ku may xaar may wax ci Adamo wala ci ay sëñ nandite wala ay nuñ koy wooyee ñeneen ak ñeneen ñi nekk ci live yi, yéen a ngi nax sa bopp. Amul kenn kuy toog may wax ci yow lu ñaaw, ndax du sama jikko, te su ma la ko xamaloon du ma ko wax. Képp ku wax ci man, jégal naa la, baal naa la ak, ndax koor la nekk. Waaye tamit déglu leen lii may wax. Barke Serigne Babacar Sy, kenn xameewuma lii te duma ci dugg. Waaye dinaa leen wax dara. Man liñ gaa yi bëgg duma ko def. Xam ngeen mooy lan? Mooy ne tey su may ànd ak nit ak ku mu mënti doon, may wax ak moom, du ma ñëw mukk la may wax ci moom ci suuf di ko wax ci kaw. Kii day saaga ndey, bul ànd ak moom. Kii day mandi, bul wax ak moom. Kii sàcc la, bul wax ak moom. Kii bandi la, bul wax ak moom. Yooyu ñooñu ñëpp, man nit ki la nga ma wan noonu laay ànd ak yow. Bu dee diw wala diw wala diw wala diw, noonu laay ànd ak yow. Léegi nag tey su ma gisee nga am lenn lu ñaaw loo def, wala lenn lu bon loo def, wala lenn loo xam ne baaxut nga def ko, dinaa la woo ci suuf, ndax sekk nañ ko man ak yow. Ma woo la ne la diw na nga def, ma ne yaa ngi ci jàmm, nga ne ma waaw, ma ne la lii de baaxul, su ma sañoon nga ba ko, ndax lii du la jëmale kanam. Ci suuf laa la koy waxee, mais du ma toog di la ko wax ci kaw, ndax yedd nit ci kaw ba ñëpp di la dégg, loolu toroxal doomu aadama bi la, te loolu duma ko def. Waa ma laaj leen, man damaa jënd Kaliphone Sall, duma papaam, duma yaayam, duma magam, duma magam bu góor, sequñu dara lu dul na nga def grand frère. Ma ne ko waa naka mu bro, man de lii ak lii, ma ne ko lii ak lii. Su ma gisee lu ñaaw wax ko ko, su ma gisee lu ñaaw ne ko ah, su ma sañoon de lii dul ko def, wax ko, mu wax ma comme grand frère. Waa kooku sañ naa toog ci live, man ma toog mu def dara lu bon, ma toog yëg ci live am, ndax cër gi ma jox, ma toog ci live naan ko waaye li nga def nii baaxut, waaye su ma sañoon nga, mais su ma saagee man maa ko teg sama bopp. C'est la même chose tey Rox mi ngeen di tudd, kenn amul ci lu la leer lan laa séq ak moom, amul kenn kon xamu ko, kenn xamul lan laa séq ak keneen ak keneen ak kali wala kenn xamul lan ngeen am. Njort gu njort rek ngeen am njort, te loolu bàkkaar la. Léegi nag man li ma wax ci Kali moom lay wax ci Rox. Est-ce que man Mouhamed am naa maqaama ñëw tey ma woo Rox ba mu ñëw, ma toog ci live fam, ñëpp di ma dégg, ma wax ci wax ju naan ko waa su ma sañoon nga, mais bu ma waxee lu bon maa ko teg sama bopp, ndax cër gi ma ko joxoon wàccee naa ko. Nit bu la joxee cër da nga koy xam. Cër googu nan nga koy respecté? Mooy bu la waxee nga wax ko ci suuf ne ko ah diw nga ah, nga ne ko ah man de su ma sañoon lii ak lii ak lii. Bu meree nga xam ne mer na, nga ne ko ah baal ma, dootuma la ko waxati, te doo ko to wax, dootoo ci waxati. Parce que nit bu la joxee cër nga wax ko dara mu mere la ci, bàyyi ko. Mais boo ko waxee mu déggal la, da ngay continuer ko wax par benn benn, nga xam ne kii da laa jox cër. Man noonu laay jàppee doomu aadama yi, wallahi noonu laay jàppee doomu aadama yi.
Kon noonu laay waxee nit, du ma wax nit mu ko ci kaw. Nit ñi nag li leen jaaxal mooy parfois dañuy toog, waaye diw waxoo ko dëgg, mais kan laa war a wax dëgg? Man maay kan bay wax kenn dëgg? Man damaa dëggu bay wax kenn dëgg? Waaye la ma war a wax ci nit ci suuf, dinaa ko toog wax ko, parce que sama xel la, sama xalaat la. Nit dama lay jàppee sama mag bu, dama lay jàppee comme sama rakk bu góor, wala jàppee la comme sama rakk bu jigéen. Ba tey ëllëg lu ma la manti wax ci kaw àdduna, ma wax la ko, parce que loo xam ne nii bëgguma kenn ku ma ko teg, du ma ko teg doomu aadama. Lépp loo xam ne nii bëgguma kenn ku ma ko teg, duma ko teg doomu aadama. Lépp loo xam ne nii bëgguma kenn ku ma ko def, duma ko def doomu aadama. Tey est-ce que man Mouhamed nangu naa toog ci live, ñëpp di ma dégg, ma toog tey kali jóge fële na ma ay Mouhamed yow lii lii lii, mais bu ma ko saagee moo ma tooñ. Waa loolu ngeen bëgg ma dem wax ko ko, duma ko def. Tey ma toog war a toog Adamo def live, ma toog naa waaye Adamo ak cër gu ma mënti jox, du ma ko def. Mais xam na laay def, damay toog ba nit tooj. Moo tax Yàlla musal na ma ba nit bu waxee ak man ma am baat. Xam ngeen lu tax? Parce que diw boo ko laajee Mouhamed lu mu la def, du la wax déedéet Mouhamed def na ma dara. Donc loolu rek ndam la ci man. Tey dinaa toog ma dem ci Rox wax ak moom, ma toog ci laaj, du ma ko def. Lu ma wax, am na nit koo xam ne ni am nga numéro am, boo ko bëggee ne kar, boo ko wooyee mu jël la, nga waxtaan ak moom na ko ah man de lii ak laa ak léegi ngeen waxtaan, boo paree mu wees. Loolu ku jar. Man Mouhamed kenn du ma xaar ci yenn yi di ma fa gis, parce que meluma noonu te duma ko def. Am naa ay nawle yu may seetaan ak nit yu may gis. Wallahi la azim, wallahi. Merci beaucoup. Merci beaucoup Rox. Donc dafa am loo xam ne nii man duma ko doxee. Man Mouhamed, lu baax la ma ñëpp xamee, lu baax laay prôné te noonu laay doxee. Képp ku ne damaa naafiq, danga maa xamut, dama lay baal àq, parce que damay jàpp ne da ngaa jàpp. Képp ku ne ma da ngaa foo, boo ne ko laaj Mouhamed lu tax mu foo, du la ko wax. Merci beaucoup Serigne. Man nag duma toog mukk jàkkaarloog nit di la wax lenn loo xam ne nii dafa ñaaw. Ñoo xam ne ay jigéen lañ, ñaar ñuy xuloo. Man dinaa dem ci, wax naa leen ko ci sama live, wax naa leen ko ci sama live fu tey ci suba bi. Joor Jéey xawuma ko, ñoo sant, ñoo bokk benn sant. Jéey la sant, ma sant Jéey. Waaye gis nga, naa la xamal dara. Wallahi alazim, barke Serigne Babacar Sy, loo xam ne sax bëgguma koo wax, ndax duma wax ak nit ba pare di wax ci di ko wax ci kaw. Rox li ñuy waxtaan ba mu wax ak man, ma ne ko man de wax dëgg Yàlla, bu ma xamoon Dior Dieye comme na ma xamee Kali mii, na ma def ba woowoon ko, dinaa ko woo ngeen wax kenn kenn ku nekk ci yéen lii. Tey yow moom Rox moom mu xëy saaga ndey ki nga xam ne nii moom mooy Dior Dieye. Dior Dieye xër saaga ko, ñoom ñëpp nekk ci toit bi di saagante. Buñ paree, kenn ku nekk na nga toog laaj, kenn ku ne laaj sa bopp lan laa ci gañe. Kenn ku nekk rek na laaj rek lan laa ci gañe. Bu dee gañe ci dara xam na, bu dee gañe wu ci dara xam na. Léegi man ak samay morom, ñun ñëpp toog di seetaan, ñun ñëpp dañuy demaat toog suñ kër, def suñuy occupation, di reetaan, di kaf, di ree. Ban njëriñ la ñu amal? Dara. Donc ñoom ñaar, man su ma sañoon yooyu yëpp dañ koy bàyyi, jàll ci leneen. Du ma ànd ak nit mukk, jamais de la vie, ma gis ko muy dugg ci tooxa doona ma ko ba ko ciy bàyyi. Loolu du ma sa am ci àdduna. Man du ma gis mukk nit koo xam ne ni damaa am, su ma amul ci woon yow sax benn appréciation wala ma am benn cofeel nit ci nit kooku, du ma la, su ma la gisee ngay dugg fenn sax damay taxaw ne la eh diw lii de baaxul. Su ma la xamul sax damay taxaw. Donc jàpp leen lii ma leen di wax, du ma fekkee nit ak noo manti mel ngay dugg ci tooxa doona ma di la bàyyi nga dem. Lu ma ci mën a teg sama tànk dinaa ko fa teg, parce que ëllëg nit koo xam ne da nga koo Sopp wala nga ne mu nekk sëb nit, bu duggee ci problème nga dugg ci problème. Tey su ma toogoon tey fii, ma toog, ñi ne ma ah, am na kenn koo xam ne nii mi ngi woon ci live yi, maa ngi koy fi wax di saaga nit ñi, di def lii, di def laa. Tey bi bu amee problème, lu ma ci mën a def, def naa ko fa. C'est la même chose te musuma koo xam, parce que jàpp naa ne soxla na ko. Tey buñ toogoon ne diw mii de am na problème, lu ma ci mën a def dama ko ciy def, ak ku mu mënti doon, parce que su ma ko mënee laa wax, ma def ko ca, te def ko te Yàlla rek tax. Bu leen kenn poussé ci lenn loo xam ne nii bu ëllëgee boo leen tasanteeg seen morom da ngeen di rus. Merci beaucoup Serigne. Da ngeen di rus, moytu leen loolu. Man nag ñi ma envoyé message ñëpp maa leen di gërëm, maa leen di sant bu baax. Defar lañ ma xamee, te kuy defar du moom mooy ñëw di yàq. Du ma yàq benn doomu aadama, du ma wax ci nit di ko weer, bu ëllëgee ku ma gis jëppi ma. Du ma ko defal doomu aadama. Lu waay wax nag jéggal naa ko ko, dama koy jàppee rek ni kaf. ATM wax naa ko léegi nii, saaga nga ma, wax lu la neex, mu leer na ma leeru Yàlla, mënoon naa def leneen te duma ko def, jéggal naa la ko. Merci beaucoup Rax, dangaa baax rek. Donc jàpp naa ne la nga wax jéggal naa la ko, ndax sama frère laa lay jàppee, awma problème ak loolu. Kali li mu wax peut-être wax na dëgg nag, nee na Mouhamed yow da ngaa ñaaw sa gémmiñ gi, sa bañ yi. Waaw dëgg la, sama bëñ yi war naa ko defar, waaye nag dama dul complexé. Kali man du ma complexe nag sama waa ji, wax dëgg Yàlla ma non amul problème. Mais nag da nga maa jox ni ñu koy woowee, suggestion. Dinaa la gis nag, dinaa ñëw seet si la vendredi. Man vendredi dinaa ñëw seet si la. Wax dëgg Yàlla dinaa ñëw seet si la, dinaa ñëw ñu toog ñu waxtaan, loolu du problème. Mais nag lépp ci kaf ak rey, sama gars yi, aduna amul solo, aduna amul solo. Lu ma waay wax jëmale ko ci man, loolu du problème. Mais bu kenn accuser loo xam ne nii du dëgg nag, foofu moom du ma bàyyi mu jàll. Lu waay di accuser nit na doon duy dëgg. Mais am na yoo xam ne ni mën naa koo bàyyi mu jàll, mais am na yoo xam ne mënumaa bàyyi nag mu jàll. Loolu moom mooy dëgg moom. Am na loo xam ne nii mënumaa bàyyi mu jàll, mais am na loo xam ne mën naa bàyyi mu jàll. Man nag noonu laay dundee. Bu leen kenn dugal ci jafe-jafe wax joo xam ne nii ay waxu kasaw kasaw. Nañu xool lan lañ mën a def nga mën a avancer ci àdduna. Looloo am solo. Àdduna seetal lan nga mën a def pour avancer. Looloo am solo. Tey su ma toogee man Mouhamed di wax, c'est-à-dire di wax lu may liggéey, lu may def, def na, c'est-à-dire man bu boobaa man est-ce que duñ ma yey? Tey dafa am ku am koo xam ne ku ñëpp xam, ku ñëpp xam, mu woo ma téléphone ñuy waxtaan, koo xam ne ñëpp ko xam, wallahi alazim. Mu ne ma xamoo woon ne maa ngi lay seetaan. Ma ne ko waa loolu dëgg la, wallahi alazim. Bi ma gisee xaw ma woon li nga may wax. Mu ne ma bul mas a doy dal sa bopp, defal la nga doon def ba ma la xamee ba tey, mooy fulla gi ma la xamee ak fayda gi ma la xamee, doxee ko noonu. Mais bul tal mukk sa life di wàccee sa bopp, mooy di wane wala di def. Mu wax ma baat bi, Mouhamed, jàpp naa ne am rus nga, c'est-à-dire rus nga, war ngaa am gàcce nga toog ci live di wax loo xam ne ni bu ëllëgee ku la gis nga rus. Non, rus naa ko, ay nit damay seetaan. Rus naa nag gis nit mu am problème te maa ko ko teg ba pare tooñ ko, loolu doo ma ko def. Baal naa ñëpp àq, jéggal naa ñëpp. Ñii dañoo juum, ñii samay jigéen lañ, dañoo juum. Nañu xool lu ñuy avancé loo, nañu xool li nga xam ne nii boo ko defee am dara, yor dara, téye ko, làmb sa boos daj, xool sa compte gis tabax muy jàll di dem, ñëpp di gis. Looloo am solo, looloo ñuy taxa ñu ñëpp di sonn. Nañ def noonu.
Nañ yéenante ñëpp jàmm. Lu waay wax nga mën ko koo jéggal, jéggal ko ko, ndax loo xam ne nii boo ko defee du la yokk ba ko da koy gën. Loo xam ne nii boo ko defee, wallahi al azim, du la yokk da, c'est-à-dire da lay wàññi, ba ko da koy gën. Xaaral ma wax leen benn affaire. Billaahi laa lay giñal, waxuma ceeg Roqaya muy Rox moomu. Man Mouhamed, billaahi wallahi talaahi, musuma xam ne ni day dem France. Billaahi laa lay giñal. Wax na ma ko benn yoon, defe naa ne ma dinaa ñëw, ma ne ko da ngay wax rek, ñëwoo fenn. Mais bu fekkee ne li may wax dëgg la, ay dinaa dem kër Georgie, dinaa dem kër Rox, kër Kali. Bu dee mën naa fekk laa, dama koy bàyyi mu dem. Bu amee problème ba pare ma ne déedéet, kon man naa fekk bu bon laa. Kon man kon jàpp leen ne Mouhamed ab naa fekk bu bon a ngi noonu, ndax nit doo ko gis muy dugg ci loo xam ne ni yow leer na la bu doon yow doo ko def, nga bàyyi ko mu ciy dugg di ko dem defi. Duma ko def. Su lu ma mën nag ci àdduna def ko te Yàlla rekk a tax, waxtaan ak moom, dinaa ko def. Te loolu man laa gëm, parce que bëgguma ëllëg tey mu am jafe-jafe wala lenn di ko ci dal. Nit ki di jug, kenn ku ne naa xaañ def li kan, déedéet, nga def ko lu njëkk mooy li gën. Bu dul woon moom muy keneen, bu ma gisoon Kali tey jug nekk ci leneen, ma man cee def dara, mu leer na ma lii yëgu ko, xaaral ma yëgal ko ko, dama ko yëgal na ko: ah, su ma sañoon de sëñ bi nga def lii, parce que lii da lay indil jafe-jafe, ndax man bëgguma loolu dal ma. Mais loolu laa ciy gagné? Lan laa ciy gagné? Dinaa ci gagné ay tuyaaba, te loolu ma gënal. Su ma ko defut, coxot daf may dal ak naa féq, ndax nit koo xam ne da ngay wax ne wax dëgg Yàlla, ki lay wax ne ah, moo sama frère la, mon frère, mon frère, koo xam ne nii peut-être tey su ma bëggee dugg ci dara, mu woo ma téléphone na ma: ah Mohamed, lii de su ma sañoon doo ko def, di la wooyee frère. Tey mu wax benn wax ci man, ki xëy suba wax ma dara, tey mu xëy mu wax ma dara, da nga koy bàyyi, da nga koy baal ak jéggal ko, weesu la ko weesul, parce que saagu la ndey, waxu la dara, donc bàyyil. Koo xam ne ni dalaa jox cër, respecté la, ma respecté ko, mu leer na ma su ma ko waxee na ko ah, su ma sañoon di naxtaan ak moom, su ma ko waxee dara nga gis mu jox ma cër googu, cër googu nag laa ko jàppee. Tey bu ma gisee muy dugg ci problème, ma bàyyi ko mu dem fa di ko def, man du ma nit. Man bu boobaa du ma nit. Man damay xool lay dox, lay tax nit ki di jëm kanam, ma defal ko nit ki. Bu dee Rox ma wax ko, bu dee ku manti doon ma waxal ko ko, bu dee Kali, bu dee ku manti doon ma waxal ko, bu dee Georgie, ku manti doon, noonu lay doxee ak nit ñi. Xool leen li nga xam ne nii da leen di avancé loo ëllëg. Yii da leen lii da leen di tardeel, ban njëriñ la leen amal? Mohamed toog fii di wax tey ci suba ba tey, maa ngi doog agsi. Kenn ku nekk ngi toog di naan ah, peut-être lii, peut-être là. Ah ah, du am ci man. Man meluma noonu, aw ma jot boobu, billaahi aw ma jot bi. Man damay gis nit mu taf nit ci ginnaaw, wax ci moom, ma envoyé ko message ne la diw, nga ne ma ah, man la ah, wax dëgg Yàlla kii bàyyi ko ngir Yàlla ak yonent bi, jàpp ci rek te Yàlla rek tax, lii amul solo. Billaahi, xoolal, woo ko téléphone. Man noonu laay doxee ak nit ñi. Est-ce que loolu naa toog fii ci live di ko wax? Du ma ko def. Kooku est-ce que xam naa ko? Xawma ko. Ban njëriñ la ma amal? Dara. Damaa xam ne bu doon man, bugguma ku ma ko def. Da ngay gis nit mu tiim la ne la Mouhamed rek laa bañ, nga laaj ko lum la def, mu ne la dara. Nga gis nit tiim ko mu ne la Mouhamed de bu ma ko jekkoo dinaa ko def lii, lum la def? Dara. Loolu nag ci àdduna lay nekk, ñun ñoo koy mën a doxaale. Waaye yow yaay jël sa précaution bopp ba nit bu la defee dara nga teg ko fa nga ko war a teg, te doo ko toog fii ci kaw. Dootuma ko defati mukk.
Am na ñoo xam ne nii kama waroon a def dara, def naa ko dara. Léegi man léegi damay toog ci place justice. Déedéet, xaalin justice rek. Lu moo lu waay wax te wuru ko wax wala mu def, def leen la ngeen war a def, après toog xaar. Place justice kenn mënu soo toog dem fay nit ne ko jàppal ma diw, xëppal ma ko asib, jàppal diw, dóoral ma ko. Mais am na yoo xam ne nii nit da koy xalaat. Non, non, man kenn du ma xaare ci yooyu. Man duma kaa, man duma kaa, bëgguma kuy kaa. Dinaa woon nit na ko bëgguma ngay nii lii sama su ma sañoon ngeen bàyyi ko ndax baaxut, mais foofu laa mën a yem. Du ma téye nit nag ci loxo wañ ko naan ko defal lii bul de. Non, man du ma papay kenn wala yaay kenn bay ñëw wax nit na ko defal lii. Loolu du respect, du respect. Nañ waxante dëgg. Wax leen ma rek ngir Yàlla ak yonent bi, est-ce que man Mouhamed war naa toog nit toog ma toog ma wax ak moom, war koo mën a forcer naan ko diw defal lii par force? Mais yéen kan kooku bu ma gis nga bu ma respecté wul sax, c'est-à-dire daf may saaga, ma ñàkk sama bopp fayda ci àdduna. Mais loolu du ma ko def, xalaatuma ko, meluma noonu. Li may war a wax ak nit dinaa ko woo ci suuf ne la diw, nga ne ma amalal lii. Diw boo waxee ci man ba pare, man damaa am jot de. Waaw, man ku wax ci man damaa am jot. Lépp lu may def nag dinaa ko def ci suuf. Dinaa woo nit ki ne la allo, na nga def, yaa ngi ci jàmm, ah tooñ nga ma de, lii ak lii de vraiment baaxut. Nit ki wax ak man, ma xam ne li muy wax nii dégg naa ko, lan laa la def ba nga wax ma lii? Nit wax ma wax ak moom. Man noonu lay doxee ak nit ñi. Noonu lay doxee ak nit ñi. Donc man dafa am loo xam ne ni noonu laay doxee. Man su ma waree waxee ak nit ci suuf laay waxee ak yow. Dafa am koo xam ne nii dafa am lu ma envoyé, mu ne ma pour nga xam ne nit ñi baaxuñu te Yàlla mi ñu tiim xam ne ni kaa rek la ñuy wër. Li ma jot ci ay message fas mënu koo daw. Dafa am kenn ci ku ma envoyé ay affaire di ko wax ci nit. Man duma yàq doomu aadama. La ngay wax xawma ci dara ndax dëgg la wala du dëgg. Même bu doon dëgg duma ko teg. Am na lu ma nit envoyé, ma xam ne lii dëgg la, xaw ma nit ki, mais bu boobaa dinaa woo nit ki ne ko diw, mu ne ma ah, ma ne ko ah xoolal tu boo nga def très attention. Man noonu lay doxee, mais kenn du ma fekk may yàq nit, xalaatuma ko, du sama cër. Kenn du ma fekk ci ay cas fii ñi ma bëgg dugal yéen ñii di bind ak yu ma xamut, kenn du ma dugal ci loolu. Man du ma kaakat, du ma teg doomu aadama di ko yàq, du ma teg doomu aadama di ko saaga ndey, ndax suba su ma toogee nit damay rus. Am naa ay nit ñu baax ñu ma xam, dañuy toog ak man, may toog ak ñoom, ñi may woo ëllëg ma nekk ak ñoom ci benn table restaurant di lekk, ñi naan ma nii wala seen jabar yi di ma xool naan ma jamais du am. Du ma ko def, wallaay du ma ko def, bu ma ci kenn xaar. Xool leen li leen di avancé loo ëllëg, képp ku ko man def ko. Li lay avancé loo lay tax nit ki mën a am dara, lay tax nit ki mën a yor dara ëllëg, looloo am solo. Mais man kenn duma xaar ci yenn yi, te du man doo leen ma fa fekk, te kenn duma ci dugal. Rox sama jigéen la. Li tax ma jàpp ko, moom moo ma ko wan.
Bu ko bàyyee muy cër ak respect bi ma jox, bu ko bàyyee rek, bu ko dindee rek, ma dindi ko. Mais sama nit la, te loolu man dawuma ci dara, te looluy dëgg. La may wax ak moom ci suuf laa koy wax, duma ko wax mukk ci kaw, ndax loolu wax nit di ko yedde ca kaw, toroxal doomu aadama bi la, te duma ko def. Kali juum na tey wax ma, jàpp naa ne lam ma wax démb loolu laay jàpp. Sama frère nga, sama frère ba ma wax démb loolu laay jàpp tey. Damay jàpp ne dafa juum rek, duma ko def lenn loo xam ne da koy gaañ ëllëg, wala di ko wax, wala di ko wax lenn loo xam ne bu ëllëgee ku ma ci dégg xeeb ma. Lu ma ko war a wax, damay ne ko kar woo ko wax ak moom, comme na ma ko defoon moom diggante ak Rox. Kenn du ma dégg ci ay wax yu ñàkk fayda. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi. Kenn ku nekk ci ñun li nga bëgg yow ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Rox sama jigéen la, Kali sama frère la. Xas peut-être wax na dëgg, temps yi damaa ñaaw nag, damaa war a defaraat sama bopp, sama bëñ yi, sama wax na dëgg de, wax na dëgg, wax na dëgg.